Dafa am question bu nga xam ne soxal na nit ñi, soxal waa Touba des années ñu koy jooy, muy jafe-jafe ndox. Sëñ Gana, jafe-jafe ndox mi am Touba, nan nga jàpp ne mooy solution bi?
Dama ci amut xam-xam nag, ndax benn yaar laa xam. Bu ma xëyee bis robinet bi ubbi, ma xam ne ubbi na. Bu tëj de dama ne bu tëjee, ma laaj kiy jaay ndox, moo mënee jënd déem a jënd, moo mënta jënd, bu amee ko am may ndox may.
Sa robinet mi ngi ubbi, sa robinet
Dama dul bëgg dugg ci débat lu ma xamul. Comme man wax dëgg yàlla, bis mu xelli rek laa ci am.
Mais sa robinet mu ngi xelli.
Ah, maa ngi daaru fan yii de, waaye xam naa daal jënd naa léegi seetaan ndox Touba. Léegi man bu ma ci amee, bu fekkee est-ce que du man maa installé salle des bains yu bari, installé robinet yu bari te participer bu ma ci ndoxum Touba, est-ce que du man? Est-ce que man taxuma ndox mi manqué man?
Da ngaa jàpp Su jàppoon ne bu ñu waroon dañoo war a fay ndox wala?
Déet, loolu moom du sama mbir. Dama ne est-ce que man bokk, xam nga comme ginnaaw maa aw raxma am na fa ñuy dagg ay rocher que def naa nga mën a, est-ce que du man ñàkk a dagg gi ba ñàkk a dagg.
Waaw.
Ba bu pompe paanee. Man damay bëgg toor wi ñëw ci man rek toujours.
Léegi nag dinaa la jox information: pompe yi, ñeenti pompe yi panne.
Waaw.
Ñaar yi OFOR andi na ko.
Waaw.
Benn bi mairie jënd na ko. Benn bi Touba ci kanam jënd na ko.
Waaw, kon kay léegi.
Léegi nag mu am 13 neuf forages yoo xam ne ay problème mu colonne.
Léegi nag bari na kuy coow koo xam ne wóor na ko ne moom dëggut 1000 francs yi Touba ca kanam. Kon moom jëndut pompe. Mais ke dagg 1000 francs Touba ca kanam, moom moo jënd pompe bi. Bala ngaa cacher droit, da ngay def sa devoir. Man mbooloo mi ma ànd ñu tudd ay soppe, dama leen du ma sëriñ bi ñuy jox addiya, du ma ko ni siyaare. Dem leen ngeen yóbbul ma ko ci Touba ca kanam, chaque fin de mois dagg leen reçu. Lu gën a néew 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 daan dagg 100 000 francs. Ma ne leen dem leen la ca des, dem leen ngeen di parrainer ji ko soxna jaare ci parrainage.
Ca san.
Mais coow coow Touba nangam, ñu ne léegi Touba ca kanam jënd nañu pompe, nga toog sa néeg tëdd di nelaw, yëg ne mosoo dagg reçu Touba ca kanam, yow tax nga ndox manqué. Ginnaaw xam nga ne Touba ca kanam day jëndi pompe nag, léegi kon sasal sa bopp ci Touba ca kanam di joxe.
Ndeysaan.
Sëñ Arouna.
Macha Allah.
Kenn ku ne daa jàpp ne yaa war a defal Touba rek.
Wallaay ndeysaan, te tabarkallah.
Te am na ñooñ dañoo bëgg débat. Am na ñooñ it kenn la ñuy mere attee ko Touba.
Macha Allah, dëgg la de.
Xam nga fi ne boo meree Gana Messere, waxtaankat yi yëpp ngay attaqué. Mooy bi fi kooku meree rek di wax ne waxtaane Sëñ Touba du métier. Xam nga boobu man la mere. Waaye xam na ne bu waxtaane Sëñ Tuubaa doonul métier, luy métier waxtaane Sëñ Tuubaa moo jàngale alxuraan a yem, ndax teg te waaye man la mere. Ba noppi jëlli ci ne dañoo war di waxtaane alxuraan. Ba noppi ba muy joxe adresse dana mën a diw doomi diw tudd baayam te baayam Sëñ Tuubaa tax. Kon xam nga moom mënoon naa wax mën a diw alxuraan wala mën a diw daara, te ba ko waxoon kenn du ko xam, waaye faaw mu tafu ji ci li muy bañ ko ko wax. Yooyu moo bari, da ngay mere kenn rek taakale ñeneen. Am ñooñu it maa ngi ñoom a yem, xamuñu ci liy xew. Mi ngi mel ne bi ma waxee ci ndox mu manqué, bu ma ca waxee lu ma xamut dama cay am problème. Am naa nag fi du toll ni bu ma xamoon ne diwoo ko def moom, ñeme naa ne diwoo moom. Waaye ginnaaw man am yambar laa, léegi-léegi 10 dërëm ngay dagg wala 5 dërëm wala nga participer nangam, bu pompe amee awma maqaam mën ko jënd, loolu mën naa caa bañ a développer ci wax joo xam ne du ma leer.
Macha Allah. Leer na, macha Allah.
Waaye jàpp naa ne murit bu nekk bu sañoon tey mooy tëli Touba, mooy defar ndox ya, ndax fi ne murit bu nekk am na ndamul inauguré sëñ Muntaxa dara. Yàlla xam na ko.
Macha Allah. Sëñ Gana, xam naa nag fi ñuy waaj a jeexale, dañuy ñëw ci ay projet am nag ci tënk rek. Sëñ Gana, yow gis nañ ne ku fonk seexi Serigne Touba.